Ba foofu la yonent bi wooye Sidna Ali, ne ko kon ñëwal nga bind, dégg nga, benn saxiifa buy wane ne d'accord naa ci li ñu ma gaaral ci seeni bëgg-bëgg. Mu dicté Sidna Ali ne ko bindal bismillahi rahmani rahim. Sidna Ali bind bismillahi rahmani rahim. Suhaylu ne ko ama rahman fa wallahi la nadri ma huwa. Rahman gi nga bind, ñun xamuñu ko. Li nu xam daal ñun moo di bismika allahumma. Kon nanu bind bismika allahumma, waaye bismillahi rahmani rahim kooku ñun xamuñu ko te gëmuñu ko. Yonent bi ne Aliyun kon bindal bismika allahumma. Seydina Ali daal di bind bismika allahumma. Mu ne ko bindal hada ma salaha alayhi muhammadun rasulullah. Mu ne ko bindal lii mooy li yonent bi d'accord ak yéefiri Màkka yi pour ñu tëral ko. Lii mooy li Muhammad mi nga xam ne Yàlla ko yónni. Suhayl daal di koy dog ne ko law naalamu annaka rasulullah, law naalamu annaka rasulullah ma sadatnaaka anil bayt. Mu ne ko bu ñu xamoon ne yow yaay yonent Yàlla bi, kon duñu la wëlbati di la tere néeg bi pour nga def sa umra. Kon nag rasulullah bi nañ ko effacé, ndax ñun gëmuñu la. Nanu bind Muhammad ibni Abdillah, ndax ñun ki ñu xam mooy Muhammad doomu Abdalaay. Foofu nag yonent bi xaw na am lu mu yëg tuuti ci naqar. Mu ne inni rasulullah wa in kadabtumuni. Mu ne giñ naa ci Yàlla ne Yàlla ma yónni de, Yàlla ma yónni de, doonte sax fen loo ngeen ma weddi ko, Yàlla ma yónni. Mu daldi ne Sidna Ali kon faral loolu nga jotoon a bind, faral rasulullah gi. Gis nga, jullit dafa war a bëri jàmm. Yonent bi jàmmi kese la, yenu dëggug Yàlla gi nga xam ne malaakaa ngi lay garde ci kanam, di la garde ci gannaaw, di la garde ci ndeyjoor, di la garde ci càmmoñ. Te boo nee allahuma, Yàlla dégg ko. Te yuuxu malaaka mën a faagaagal àdduna bi ci benn bis. Malaaka yooyu di la garde, tax Yàlla ne wallahu yaasimuka min annaas. Waaye musuta ëppal, musuta beew, masta wane mukk boppam. Dafa jàppe woon boppam rek, tabarakallahu, nit koo xam ne jullit nga, nit koo xamante ni jullit la te fees dell ak jikko yu rafet. Moo tax min kulli wasfin xamidin xaada afaala tafdilin rajaul baraya yowma musdaxami. Mu mel ni kon ca yaram ak tegginam ca la waxee Sidna Ali ne ko kon effacé ko. Sidna Ali ne ko mukk, loolu sañu ma ko. Yow boo ko sañee nga effacé ko sa bopp, waaye Muhammadun rasulullah, man Sidna Ali may effacé rasulullah ga, kooku sañu ma ko. Su ma ko defee alku. Yow mi ko sañ nag, ah, bu la neexee nga effacé ko sa bopp. Waaye foofu itam da nga fiy gis ne boo gisee yonent bi binduloo Sidna Ali, ndax dafa nekkoon umi. Umi mooy illettré, mooy ko xam ne xamul bind, xamul liir. Waaw, waaye xikma bi ci Yàlla def moo di ne yonent bi su mënoon a bind wara mu mën a liir, ñu tuumaal ko ne kon am na fu mu jànge. Xam nga sax mënul bind, mënul liir, waaye tuumaal nañ ko ne am na ñu ko jàngal. Wante loolu xikma la, jànguloo, mënuloo bind, mënuloo liir, te raw ñëpp, te raw ñëpp, ndax mooy professeuru professeur yi. Yonent bi ne Sidna Ali wan ma fi rasulullah gi nekk, ma effacel ko sama bopp. Sidna Ali daal di ko koy wan. Bi mu ko ko wanee, moom ci boppam moo ko effacel boppam, moom Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi nga xamante ni nag mbir moomu mat na, te moo di Saxiifa boobu ñu doon bind, ba ñu ko bindee ba pare, ba ñu d'accord ci point yooyu ñu noté, gannaaw ba ñu d'accord ci tomb yooyu, am na giir gu ñuy wax giir Xudaa, te moo di giir googu nga xam ne allié lañu woon ci Banu Hashim ca ceddo ga, te ñu daan indil yonent bi ay xabaar, di ko wax li yéefir yi nekkee. Buñ ko dee fexeel, ñoo ko koy wax. Ñoom, gannaaw ba ñu bindee saxiifa boobu, ñoo njëkk a tàllal loxo yonent bi, daldi feddali wëllëre ba doxoon seen diggante ca ceddo ga, ñu feddaliwaat ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am na famille bu ñuy wax Banu Bakr, ñoom itam dem nañu allié ak yéefiri Màkka yi, te moo di waa Quraysh, comme ni ngir Xudaa def ak yonent bi. Foofu nag, ci tàng-tàng bi la am ku ñuy wax Abu Jandal ibnu Sahayl. Ci la ñëw, nekk ñu ngi ko jëng, ñu ngi ko chaîné. Bu mu ñëwee agsi, fekk yonent bi mu ngi taxaw ak Suhayl, te kat Suhayl baayam la, moom Abu Jandal moom. Ñu ngi ko jëng. Li tax ñu jëng ko nag moo di ne dafa nekk jullit, te itam amul woon kàttanu gàddaay jóge Màkka dem Medina. Mu bokkoon ci jullit ñi ñu doon doyadal foofu ca Màkka, te mayuñu leen benn sañ-sañ ci pour ñu gàddaay dem Màkka. Foofu nag moom Abu Jandal mu foog ne comme signé neen pacte boobu ba d'accord ci ne jàmm dana am, foogoon na ne dana war a mën a rëcc boog jóge Màkka ñëw ci jullit ñi. Moo tax ba mu agsee ak jéngam yooyu nañu ko takkee ca chaîne yooyu, yeew ko, mu rëcc ñëw. Ba mu ñëwee taxaw, nee na bàyyam bii di Suhayl daf ne yonent bi: li ñu signé léegi ba noppi bind ko, ñu ngi koy njëkk appliqué ci sama doom ji di Abu Jandal. Jullit la, gëm na leen, waaye nag danaa ko delloowaat Makka, danaa ko delloowaat Quraysh. Daal di jàpp ci loxoom, xëcc ko, ne ko: jullit nga, waaye doo ànd ak say mbokki jullit, ci yéeféer yi nga jëm. Foofu nag Abu Jandal yuuxu na ne: yaa ma'shar al muslimin, a urad ila al mushrikina yaftunuuna ni fii diini? Ndax da ngeen di bàyyi yéen jullit ñi di ma seetaan gannaaw ba ma rëccee ñëw dugg ci seen biir? Ndax da ngeen di seetaan ñu may pamti pamte di ma delloowaat ci yéeféer yu bon yële nga xam ne ay sobe lanu, ñu may fitnaal ci sama diine, duñu ma bàyyi ma julli, duñu ma bàyyi ma jàng alxuraan, duñu ma bàyyi ma doxal sama diine? Foofu yonent bi wax na ci wax bu yërëmtalu, wax bu ànd ak cofeel ak ñeewante, ne ko: yaa Aba Jandal, isbir waxtasib. Mu ne ko: yow Abu Jandal, muñal te nga sellal sa diine. Fa inna Allaha jaacilun laka wa liman maaka min almustadcafina farajan wa maxraja. Mu ne ko Yàlla, insha Allahu, dana la defal yàgg képp koo xam ne yéen a nga Màkk, bokk ci jullit ña ñuy sonnal foofu di leen doyadal. Yàlla dana ubbi seeni, dégg nga, Yàlla dana faj seeni problème léegi léegi rek, yàggatul léegi Yàlla ubbi leen bunt yi yaatu ba tiis gi ngeen nekk ak naqar gi ngeen jóge ci. Ndeke boobu yonent bi mu ngi junju fatxu Makka. Foofu nag la Umar ibnul Xataab tëbi, daldi mel ni ku leru ak Abu Jandal moomu, jullit boobu nga xam ne baayam jàpp na ci loxo ba di yéeféer bu sotti, moom mu di jullit bu sell. Ay mbokkam ne ko daal: gëm nga Muhammad, waaye nag doo leen fekki. Sidna Umar daal di tëb leroog moom, ànd ak moom, mel ni koy waxtaan ak moom, waaye am na lum ko doon digal. Sidna Umar ne ko: yaa Aba Jandal, isbir Fa innama humul mushrikuun wa innama damu ahadihim damu kalb. Mu ne ko: yow Aba Jandal, muñal. Xanaa xamuloo ni fa nga jëm ay yéeféer lanu, ay animiste lanu, ay jaamukatu xërëm lanu, niti lëndëm lanu, te itam seen deret dafa tilim, seen deret dafa salte, seen deret ak deretu xaj benn la. Seydina Omar nee na bi may wax ak moom, nee na maa ngi koy junju jaasi ji ma yor pour mu jël ko pour daggloo su baayam, ndax booba Suhayl mi mu àndal baayam la moom Aba Jandal. Waaye li ci Seydina Omar bëggoon moo di mu rey baay bi, te bu boobaa itam lislaam du ko ca daan. Wante Seydina Omar nee na: rajawtu an yaxuza sayfa fa yadriba abaahu. Mu ne li ma bëggoon mooy mu jël jaasi ji daldi dogloo su baayam, waaye nag Yàlla dogalu ko. Nee na noonu lanu pamti pamte Aba Jandal, delloowaat ko ci yéeféer ya, waaye ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag yonent bi ñëw na ci jullit ñi ne leen: kon nag jóg leen ngeen loj seeni àddiya. Wax na ko ñetti yoon, taxul jullit ñi faale ko. Mu dugg néeg Ummu Salama fi mu nekk, nee na wax ko Ummu Salama ne ko: wax naa jullit ñi kat ñu loj, waaye dafa mel ni ñoom daal dégguñu dara. Naa dafa mel ni daal yéwanoo bi daal bu ñu sañoon rek joxe seen bakkan xeex ba dugg Màkk ci force. Añi añi waaw, ndax Abu Jahlin la nekkoon kilifa gu màgg ca Màkk, bokkoon ci yéeféer yi gën a rëy. Defet ba ñu am Badar nag la leen yonent bi doon fàttali ci barab boobu. Bi mu lojee ba pare nag.
Ñu laaj yonent bi ne ko pour na leen delloo jigéen ñooñu, yonent bi bañ. La tax mu bañ, ndax dañu wax ni keroog ba ñuy bind sulxu ba, Ali ibnu Abi Talib lii la ko yonent bi bind loo woon, def ne ko: wa ala annahu laa yatiika rajulun minna wa in kaana ala diinik raddadtahu alayna. Nee na dañu bindoon ca saxiifa ba ne su fekkente ni am na góor gu jóge ci yéen, gu jóge ci ñun yéeféer yi, ñëw ci yéen jullit ñi, na ngeen ñu ko delloo. Yonent mi ne leen góor ngeen wax, rajul ngeen wax, waaye da ngeen cee génnee jigéen. Demaat leen ngeen vérifier la ngeen bindoon ca saxiifa ba, su fekkee jigéen a nga ca, ma delloo leen jigéen ñi. Waaye bañ ko vérifier, gis leen ne jigéen nekku ca, rajul moo fa nekk. Mu ne leen kon bi ñu koy bind, Yàlla tee suñu làmmiñ, ndax boobu bëgg naa sauver jigéen ñi. Looloo tax jigéen bokk ci. Góor lañu wax ne bu jógee ci yéeféer yi ñëw ci ñun te tàggul ay kilifaam, nanu ko delloo ni ma delloo Aba Jandal. Waaye su dee jigéen nag moom, ba ñuy bind dañoo fàtte woon jigéen ñi. Looloo tax ci suuratul Mumtaxina borom bi subhanahu wa taala wax ne: yaa ayuha alladina amanu ida jaakum almuminaatu muhaajiratin famtaxinuuhunna, allahu aclamu bi imaanihinna, fa in calimtumuuhunna muminatin fala tarjicuuhunna ila alkuffar, laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahum, wa aatuuhum ma anfaqu, wala junaxa calaykum an tankixuuhunna ida aataytumuuhunna ujurahunna, wala tumsikuu bicisami alkawaafir, wasaluu ma anfaqtum walyasaluu ma anfaquu, dalikum xukmu Allah yaxkumu baynakum, wallahu alimun xakim. Borom bi subhanahu wa taala nee na yéen gaañ nga xam ne gëm ngeen Yàlla, yéen a ngi ci daairatul imaan, su fekkente ni am na ay jigéen ñu gëm Yàlla, gàddaay jóge ca kërug kéeféer ga jëm ci kërug lislaam, gàddaay nañu ak kufru, gàddaay nañu lu bon, gàddaay nañu bokkaale ak Yàlla, jóge Makka, jóge ci yéeféer ya jëm si Madinatul Munawwara ci jullit ñi, te gëm rekk tax leen a jóg. Yàlla nee na yonent bi bu boobaa famtaxinuhunna, na ngeen leen examiner, na ngeen leen nattu, na ngeen leen seetlu ba xam ndax gëm nañu wala gëmuñu. Nee na na ngeen leen nattu ba xam ndax bëgg a tukki rekk moo tax ñu jóge Màkka ñëw, wala itam ñàkk a nopp seeni jëkkër, am ñu ñu xemeem ci jullit ñi, looloo tax ñu jóge Màkka ñëw ngir jullit ñooñu takk leen, wala bokk ci bànneex la tegu ak bakkan, wala bëgg Yàlla ak yonentam rekk moo leen tax a jóg. Su fekkente ne nattu ngeen leen ci loolu ba xam ne ñoom kat gëm Yàlla nekk ci ñoom, kon nag jaadootul ngeen leen di delloo ca yéeféer ya, ndax kat laa hunna, déet ñoom, xillun lahum, ñu leen di daganati gannaaw ba ñu gëmee ba noppi. Gis nga, boo gëmee Yàlla te di jigéen, boo gëmee Yàlla te di jigéen, lu yéeféer bi bari bari xaalis, lu mu bari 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 daraja, lu ay mayam bari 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 bari, donte Bill Clinton la, bu la naree takk, bañal. Waaw, bañal. Na la jaral nga sëyëg jullit bi gën a ñàkk, jullit ba nga xamante ni donte sax bu dundee dafa yalwaani, looloo gënal Yàlla nga sëyëg koo xamante ni tabarkalla am na àdduna ak li ci biir te di yéeféer. Moo tax Yàlla ne laa hunna, déet ñoom, xillun lahum. Boo gisee Sénégal sëyu intérêt yi bari fi, lool la. Nit day jóge ci àll ba, tabarkalla, ndax bu ñu nee ab tubaab ñu dugg ci wàllu racisme, ndax nit ñëpp a yem, ndax ñun ñëpp ci aadama leen jóge. Waaye nit ki moo xam nit ku ñuul la, moo xam ab sénégalais la, moo xam ku mënti doon, wante daal bu la leeree ni kii daal ab yéeféer la, Gëmul Yàlla ak lu mu mënti am, yow jullit bu jigéen bi, suur ko ni jullit ñu jigéen ñi suuree woon waa Màkka daw ñëw Medina pour nama rawale seen ngëm. Niki noonu itam, yow jullit bu góor bi, bu la Yàlla nattu mukk mukk ba ngay sëy ak yéeféer. Yéeféer nag, buñ ko waxee, mooy animiste bi, jaamukatu xërëm bi. Ñun waxuñu ab chrétien wala ab juif, ñooñu mën nañu sëy ak ñoom. Mën nga sëy ak koo xamante ni chrétien la, mën nga sëy koo xamante ni juif bu jigéen la, mën ngeen sëy. Waaye li ñu tere mooy yow ku jigéen ki nga dem di sëy ak ab chrétien wala ngay sëy ak ab juif. Kooku dafa xaraam ittifaqan, dafa xaraam ittifaqan. Ku góor ki daal lañu may pour mu dem sëy, tabarkàlla, ci mën naa dem takk ci, dégg nga, ahlul kitaab, te moo di chrétien yi wala juif yi, comme ni ko suñu président bu njëkk ba defee woon, muy Abdou Diouf. Tabarkàlla, loolu lislaam nangu na ko, lislaam nangu na ko. Waaye nag li lislaam nanguwul mooy yow ku jigéen ki nga dog tënk dem di sëy ak ab chrétien wala ngay sëy ak juif wala ngay sëy koo xam ne athée la, gëmul dara, wala ngay sëy koo xam ne animiste la, day jaamu xërëm wala muy jaamu ndox wala muy jaamu safara wala muy jaamu aw doj. Loolu dafa xaram. Moo tax Yàlla ne: laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun. Tabarakallahu, mbokk yi, mu mel ni ñu ngi def siñ ne waxtu wi jeex na. Mu mel ni ñu ngi woon ci waqaatul Xudaybiya. Mu mel ni yonent bi jaayante na ak saxaaba ya. Gannaaw jaayante ga ak yéwénoo am na ci digganteem ak waa Quraysh. D'accord nañu ci mbir yi ñu tëral, te moo di 10 at yoo xam ne 10 atu jàmm lay nekk, xeex du am. La merloo jullit ñu ba yëkkati seen sidditu jë moo di li yonent bi nangu, te ñoom ñu gis ne waru ko woon a nangu, ndax su ab yéeféer jógee ca yéeféer ya ñëw gëm yonent bi te ay kilifam d'accorduñ ci, na ko yonent bi delloo. Waaye ku murtat ci jullit ñi, tubbi dellu ca yéeféer ya, yonent bi amul droit dabu ji ko di ko récupérer, te waa Màkka itam duñu ko wàññi. Loolu mer la woon na ku mel ni Umar ibnul Xataab ba mu wax kàddu yu dëgër digganteem ak yonent bi, te demoon na sax ba rëccu ko ndax xamul woon ci ban xikma la tegu. Yàlla dogal mbir mu rëy am ci waa jooju nga xamante ni doomu Suhayl la, te moo di Aba Jandal, ba nga xamante ni Yàlla dogal na mu rëcc ñëw jóge ca yéeféer ya, ndax dafa bokkoon ca ñañ doon fitnaal ci Makka. Yonent bi daf ko delloo. Mu mel ni ginnaaw si gi am na lu xew, te ca lañu tëje woon suñu waxtaan wi ñu génn, moo di ne am na ay jigéen ñu nga xam ne gannaaw jaayante boobu, maanaam gannaaw yéwénoo boobu doxoon diggante yonent bi ak yéeféer ya, amoon na jigéen ñu jóge Màkka gàddaay yi, bàyyi seen jëkkër yi yéeféer, lislaam gënal leen, ñu daw bàyyi seeni projet, bàyyi seeni bien, Bàyyi seeni alal, daw ñëw Màkka, fase seeni jëkkër, waaw, ñëw mag, ñëw Medinatul Munawwara, dabu si yonent bi pour mën a rawale seen lislaam. Ñooñu bi ñu ñëwee, Yàlla def na yonent bi téye leen leen, bu leen bàyyi ñu dem. Ba yéeféer yi ñëwee itam ne ko: fecc nga wëllëre bi doxoon suñu digganteeg yow, ndax dañu bindoon ne ku jóge ci ñun te ay kilifaam bàyyiwuñu ko, bu ñëwee nanga ko delloo. Kon nag da ngay delloo jigéen ñi. Yonent bi ne leen nanu dellu ca saxiifa ba ñu bindoon, ñu vérifié waat mbind ma, xool ko. Lanu bind, delloo jigéen bokk ci. Dañ ne góor gu jóge mag ñëw Medina te tàgguwul ay kilifaam, nanu ko delloo. Góor lu nu bind, rajul lañu bind, waaye mar a nekku ci, jigéen nekku ci, góor a ci nekk. Bañ ko vérifié itam, góor lañu ci gis. Moo tax yonent bi amoon sañ-sañu téye jigéen ñooñu. Waaye jigéen ñooñu daf ci am ñoo xam ne lislaam ñoru leen woon, ñëwuñu woon, gàddaay wuñu woon pour rawale seen lislaam. Déedéet, dafa am ku ñu nopp ci jullit ñi. Ñu ñu nopp ci jullit ñee taxoon ñu jóge Màkka ñëw pour jullit ñooñu takk leen. Am na ci ñoo xamante ni dañu gis seen intérêt Madinatul Munawwara te mënuñu fa woon a ñëw, ñu dawe Màkka ñëw Medina. Am na ñoo xamante ni dëkk ba moo leen soof, ñu dawe fa ñëw. Yàlla nag ne kon yonent bi, ñooñu bu ñu ñëwee, jigéen ñi na nga leen nattu lu jiitu nga leen di fat. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom ak ñi ko gëm ne: yaa ayuha alladina amanu ida jaakum almuminatu muhajiratin famtaxinuhunna, allahu aclamu bi imaanihinna, fa in calimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkufar, laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun, wa aatuhum ma anfaqu, wala junaxa calaykum an tankixuhunna ida aataytumuhunna ujurahunna, wala tumsiku bicisami alkawaafir, wasaluu ma anfaqtum walyasaluu ma anfaqu, dalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum, wallahu alimun xakim. Mu mel ni danañu ci seppi wax bu am njëriñ, ci moo di ndeke da nga gis yéeféer boo xam ne alal ja bari na lool, yow jullit bi nga xoox lool ba yoruloo dara. Yàlla nee na alalu yéeféer boobu bu ko gis, bu ko xool, demal sëyal, demal nga sëy ak jullit bu ñàkk, waaw, te ñaaw. Nee na moo gën nga sëy ak yéeféer bu rafet te bari alal. Yow jullit bu góor bi itam, soo dee tànn soxna, yéeféer bu jigéen bi lu mu rafet rafet, lu mu taaru taaru, lu alal ja bari bari bari, nga takk tabarkalla jongama ju ñaaw te di jullit, tabarkalla, te ñàkk ñàkk te ndóol, moo ëpp njariñ fuuf ngay takk yéeféer boobu ak lu mu rafet ndax rafet rafet, ndax taaru àdduna rek nga ciy am. Te taaru àdduna nag daanaka takk ndeer la rek, waaw, seen nga ci am rek day jékki-jékki ne mes. Mu mel nii kon moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ne: laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun. Comme ñoom dugg nañu ci lislaam, gëm nañu Yàlla, léegi yéeféer yu bon yële nekk Màkk di lëndëmi kese, nee na daganatul ci ñoom nag ñuy sëy ak jullit ñi nga xam ne ay leeri kese leen. Gis nga, jullit lu bàkkaar ba bari bari bari, leer la, waaw, leer la. Am jullit dafa laab, am jullit dafa sell, waaw, dafa sell. Te itam Yàlla daf ñu jox saabu bu ñuy sangoo.
Jox ñu tabarkàlla ndox mu ñuy sangoo, te moo di listixfaar ak salaatu ala nabi. Soo lu bakkaar yi bari bari, boo dee jéggulu Yàlla tey julli ci yonent bi, say bakkaar di wadd. Waaw, moo tax yonent bi daan wax ni bis bu ne daan na jéggulu Yàlla 100 yoon. Kon ba tax na yéeféer bi moom daf di lëndëmu kese. Waaw, moo tax nag leer ak lëndëm mënuñoo daje, ñaari leer rek mën a daje, tabarkalla, ndax fu lëndëm ñëwee rek leer, fu leer ñëwee rek lëndëm dem. Moo tax mënuñu ànd. Mu mel nii boo gisee ñu insister ci tomb boobu, moo di fii ñu nekk ci Sénégal, nit ñi dañu foog ne, dégg nga, alal rek la nit di war di xool, te yonent bi waxul loolu. Nee na su ngeen gisee góor guy ñaan jabar, nee na seet leen diine ja ak jikko ja, seet leen diine ja ak jikko ja. Su fekkee am na diine am jikko, may leen ko, la ca des ngeen bàyyee ma ko. Waaye calcul yu ëpp yépp, waaw, ñàkk gëm Yàlla la, ndax cheytaan yaidukum al faqr, cheytaan yi moo lay dig ak ñàkk. Diw mii de boo ci duggee nangam ak nangam. Yow xoolal diine ja rek ak jikko ja, waaye alal ja wóorul, parce que alal seexluwul kenn, alal seexluwul kenn. Waaw, ku ne am alal, ku baax dana am alal, ku bon dana am alal. Waaw, waaye Yàlla li mu bëgg ci jaam bi moo di na jaam bi sell, te pour jaam bi sell nag, la koy sellal mooy mu fexe ba am Yàlla ci xolam. Waaw, fexe ba am Yàlla ci xolam. Mu mel nii loolu la Yàlla wax yonent bi ne ko itam.